Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd si ak patriote yi ay réaction ginnaaw ba ñuy wax que ne nag kii di Youssou Ndour ak lu mën di xew dafa war a jéggalu mbokki imam Alioune Badara Ndao, jéggalu ko moom imam ndax li mu ko teg avant muy wuy ji boroomam seen média bi. Di leen si ñëw loolu ndax gis nañ ay xew-xew jamono bi nag di am même si groupe Futurs Médias jamono bi, kii di Badara Gadiaga, waaye tamit kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye daan na koy tontu patriote yi, daan nañuy xamal que ne Cheikh Bara warul dugg si géew boobu, warul fekk si Badara Gadiaga foofu, ndax bu defee lu ni mel rek dafay gën a tuutil ki nga xam ne nag moo di njiitam di premier ministre Ousmane Sonko. Loolu dinañ si ñëw ak ay leeral yu ama am solo. Ana lan moo waral patriote yi gisee boobee jàngat?
TFM Youssou Ndour ko moom nekk jullit, Imam Badara Ndao nekk jullit bu deful dara, jaamu Yàlla kese. Lu ko TFM waxulu ci lu ñaaw, créel ko ko, sosal ko ko, bindal ko ko ci ay journal amut. Yéen ñëpp yéen a ngi daan déglu li Observateur daan bind ci Imam Alioune Badara Ndao, Mamadou Ndiaye, Mamadou Mohamed Ndiaye di ko wax guddi ak bëccëg. Yéen a ko fekkee, yéen a ngi fi woon de, boobu fu ngeen nekkoon seeni nopp. Waaw, TFM mook APR benn lañ de, buñ leen fayee seen bor mu ñaaw de. Man sax damaa dem ba ne man ay ñoom Sonko nii sax dama dem ba yàgg ma ne man dootuma leen protéger sax. Man boo gisee temps yi sax ma kii sax loolu dama leen mere quoi, dama leen mere parce que Yàlla nee na doomu aadama buñ la tooñee boo mënta jéggale na nga fay kam liñ la tooñ. Comme Sonko démb ak barki démb dañ ko doon tooñ te tooñ yi dakkut ba tey, ñi ko doon tooñ ba tey ñu ngi continuer di ko tooñ. Dafa am loo xamante ni nit ki soo ko jégg loolu waroo ko jéggale, jéggale ko ñàkk fayda la, parce que am na ñoo xamante ni jëflante ak ñoom dafa jaaru. Dafa am ñoo xam ne jëfla nit ki bu fekkee dafa def dara nga jàpp ne kii dafa juumoon, nga ne kii daa juumoon, mais loo def defaat ko defaat ko danga ko tey, jëflante ak yow day jot. Comme nag ñoom Sonko dañ fi nekk nag seen di jaay élégance la ñuy jaay, xaw ma tolérance, xaw ma nangam sangam. Ah, affaire bi mooy loolu de. Man de instant nii daanaka da nga naan défendre leen jaratu ko de, nañ bàyyi gars yi di leen saaga rek, comme ñoom mun nañ ko lijjanti kay. Mais dañuy jaay élégance kay, ñoom duñu fayeeku kay. Yàlla nee na buñ la tooñee luñ la def daal am nga droit delloo ko borom. Bu fekkee borom dafa tuub nag ne damaa juumoon nga baal ko, waaye bu fekkee borom dafa ne li ma la defoon maa ko tey te damay continuer di ko def, bu baa jëflante day jaadu, day jot. Loolu la quoi. Comme réew mi dem na ba opposition amu fi, mais li fi am mooy ay nit ñoo xam ne ni seen life dañoo échec seen life, nangu ñoo liggéey, nangu ñoo jël responsabilité. Léegi nag am ñoo xam ne dañoo opposant leen te tekkiwuñ dara ci réew mi, amuñ benn luñ ci mun a wax, dañuy fay ay colossal ñu leen di saaga te ñoo am possibilité lijjanti loolu, lijjanti wuñ ko. Ne leen bàyyi rek. Sonko ñi ko bañoon démb ba tey ñoo ko bañ. RFM ci seen pexe juboon ngoon Ousmane Sonko kon dañ naan fii la tëdd wala ma nga Maroc wala ma nga Qatar, mën a tut fee ñëw. Loolu moo doon yéene waa RFM ak waa APR. Loolu la. Man boo yëree yet di ma door ma dàqal ba yet bi rëcc la, ma jël yet bi nga ne ma dama baal, dama juum, baal ma, ma bàyyi mu sedd nga dem wax wuti jaasi ñëw jàkkaarloo ak man. Bu baax nag saa nga xam ne kii nag saa yi moom jëflante ak moom dafa jot, parce que lim la ne daa juum, juumutoon kii su la mënee éliminer da lay éliminer. Waa APR yi di yónnee ay boy ñuy saaga Ousmane Sonko nii mun nañ ko régler, wala ñu bàyyi patriote yi régler ko. Patriote yi mun nañoo régler lii di ci mbedd mi, mais tey patriote yi bu ñu jógoon di jëflante ak ñoom ñu ne waaw nangam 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 commencé indi patriote yi mun nañoo taxaw.
Régler lii face to face ak ñoom, parce que APR amul góor, góor amul APR. APR ña fa nekk ay yambar yoo xam ne ci groupe WhatsApp wala ci télévision la ñuy toog di wax, mais ku ci xas a génn ci mbedd mi dootoo doon góor, da ngay woddu.
Cheikh Bara Ndiaye di wax ci Badara Gadiaga, mais xam nga Cheikh Bara Ndiaye maanaam ni muy li mu wax nii, comme exemple li muy wax nii ci Badara Gadiaga, man ànduma ci. Man xam nga man daanaka man Pastef laa, man mën naa ne sax Pastef laa léegi, daanaka dugguma nag ci biir parti bi moom, mais nag man Pastef laay jàppale. Àdduna bi yëpp xam nañ léegi Pastef laay jàppale, mais nag ba léegi dugguma ci parti Pastef, mais nag Pastef laay jàppale. Mais Bara Ndiaye li mu wax nii ci Badara Gadiaga, xam nga lii nii maanaam aussi day indi ay problème quoi, day indi ay problème parce que yan problème la indi? Waaw, maanaam problème yi muy indi mooy ku demee ne ay ñoom Badara Gadiaga, ñoom Abdou Nguer, genre yooyu nga xam ne dañ leen di woo ci plateau yi, ñoom Ahmed Ndoye, ñooñu loo leen wax te exemple ñooñu loo leen wax rek tey, ñoom loo leen wax duñu fayu ci yow, ñoom ci seen ay kilifa la ñuy fayu. Te exemple Cheikh Bara Ndiaye bu waxee ne BFM Gadiaga su fekkee li Sonko daj buñ ko tegoon xaw ma lan nga naan mu ne tubéyam dañ koy fóot ak yooyu, xam nga tey exemple loolu mu wax mënoo ko génnee ci saaga, daanaka ci saaga la bokk, parce que nit ki boo ko waxee wax yooyu dafa mel ne saaga nga ko quoi. Léegi nag Badara Gadiaga bu demee plateau, su demee plateau du moom ëllëg ko mu saaga wala mu wax lu ñaaw Cheikh Bara Ndiaye du ko def de, ci kaw Sonko lay dal wala mu dal ci kaw Diomaye. Te ñoom sax en général li ñuy dal ci kaw Diomaye sax bëriwul, lu ci bari ñoom ci Sonko rek la ñuy dal, ñoom ci Sonko la ñuy dal. Tey ñi fi nekk tey di wax, ñi nga xam dañuy dem ci plateau yi di yëkkati ay wax yu ñaaw di ko teg ci kaw Sonko, loolu pour ñu bàyyi ko il faut que Sonko wax ak waa Pastef yi. Waa Pastef yi ku demee ne ñoom Azoura Fall, ku demee ne Cheikh Bara Ndiaye, ku demee ne ñëpp ñi nga xam ñi ngi dem ci plateau yi di wax, nañu moytu ñoom, nañu moytu di dem ci ay plateau toog di wax di dal ci kaw opposition bi, di leen wax wax yu teg ñàkk teggin wala wax yu ñaaw wala mel ne ku leen di saaga, parce que wax yooyu buñ ko defee day tax ñee aussi dañuy am fit continuer di wax wax ju ñaaw. Tey exemple Badara Gadiaga bu demaatee plateau su ko neexee day yëkkati wax ju ñaaw teg ci kaw Sonko, buñ ko nee lii nga wax moom ñaaw na di mun leen dem leen xool plateau bërki démb bi Cheikh Bara Ndiaye lam ma fa wax, waaw di ma wax wax ju ñaaw, su fekkee nag Sonko moo ma gën kon da ngeen koy wax. Gis nga wolof ak anglais tubaab ak ñëpp ko wax. Anglais nee na what goes around comes around, maanaam lépp loo bañ ñi def la ko, sànni boo bañee mu dal sa kaw bul sànni kenn, lépp loo bañ ñi def la ko rek da ngay moytu di ko def nit ñi quoi. Tey Cheikh Bara Ndiaye dañu war a wax ak moom parce que moom léegi député la, député du peuple la, nekkal fi askan wi yëpp, kon moom waratul nangu di dem ci plateau, même bu dee day jéem a tontu Badara Gadiaga, mën na ko tontu ci xel, tontu ko ci diplomatie, na nga ko tontu daal tontu bu am kilifa boo xam ne day leen kilifa mooy wax. Mais am na tey wax boo xam ne nii mu waxee nii tey ne Badara Gadiaga li ñu teg Sonko bu defee nii tubayam nangam, Badara Gadiaga bu ëllëgee du dal ci kaw ba Cheikh Bara de, ñoom soxlawuñu dal ci kaw Cheikh Bara, soxlawuñu dal ci kaw ñoo ñëpp, ñoom ci kaw Sonko la ñuy dal, wax ko lu ñaaw. Voilà, su ko defee nag mu commencé nag di bandi bandilu, di guerrier guerrierlu, defe ni moom moo ci nekk. Waaw, nañu moytu gaa yi dem ci plateau yi te bokk Pastef, nañu moytu bu ñu demee ci plateau yi di yëkkati yenn wax yu ñaaw yi di ko teg ci ñee, parce que ñee bu ñu ko defee rek ñoom dañuy am chance ñoom it mën a wax lu leen neex. Waaw, nañu moytu yooyu daal.
Patriote yi temps yi dañoo seddal rek, gisoo man mi temps yi ni ma seralee, xanaa ñu bàyyi gars yi ñuy yëngal, waaye xam nga ne patriote yi réew mi lu fi waay yor ñoo la ko ëppale, lu fi waay yor si réew mi di ko jaay patriote yi ñoo la ko ëppale. Loo mënta yor nag, loo mënta yor, ñi fi nekk ñoo baax rek, ñi yor réew mi ñoo baax rek, waaye lii ñuy def nii di ko def ci Sonko gaay bu fekkoon ne jamono Macky Sall kenn waxatu la, ndax am na ñoo xam ne nii ci seen statut.
Xanaa du diw dañ leen rey, xanaa du diw ak diw dañ leen rey, xanaa du Fulbert Sambou ak Didier Badji dañ leen rey, xanaa du dañ leen rey. Ki ko waxoon dañ ko ci tëj un an kaso, xanaa du dañoo rey Fulbert Sambou ak Didier Badji, un an de prison la tëdd te dane xanaa du. Kii waajoñ tu mu dugg ci gaal yi gaañu, nan lañ ko def, nan lañ ko tëjee ci kaso bi, lan la def? Yéene kaay yi RFM yeeg yooyu la daan toppandoo, ci loolu lañ ko tëj ba yàqu àdduna, mu génn découragé dugg ci gaal yi. Yàlla moom ko, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Ousmane Diagne dafa ree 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 la def si ñi reetaan, ñi fekk ko seen kër, gars yi waa RFM dem wute leen dossier ne ay xomoon lii lañ fekk ci ñoom. Waa RFM bu ñu jàppee fii Baara Ndiaye, ñoo wax ne Baara Ndiaye dafa doon fay ay boy di jënd xawma ay affaire yooyu noonu ñuy sànni muy tàkk, te loolu yëpp dara du ci dëkk. Yow kay li ngay wax ne lépp loo xamante ni nit ki buggoo ñu def la ko, bul ko def, loolu ci TFM nga ko war a wax. Grand Galaye Mbengue, waa TFM nga war a wax ne ñoom nit ki te TFM ak Macky Sall ñoo yem, liñ leble ci réew mi bugguñ ku leen ko fay. Waaw, TFM ak waa APR yi liñ leble ci Sénégal bugguñ ku leen ko delloo, bugguñ ku leen ko fay.